Baye Ngallou, muy jeune bi ñu rey keroog Ouest Foire ci affaire de Mawara Diallo ak Diallo. Violence boobu ci biir sénégalais léegi, noo nga ko soo gisee di?
Violence bi doy na waar trop, doy na waar trop, parce que boo xoolee dëkk bi léegi, dafa mel ni chaque 2 jours, 3 jours rey nañ nit, wala chaque 2 jours, 4 jours boom nañ nit. Loolu yëpp lu koy waral xam mooy lan? Ñàkk diine ak jalousie ak ñàkk gëm sa bopp. Parce que temps bi bëri na rancune boo xam ne doy na waar trop, surtout góor ak góor, morom ak morom. Parce que am na loo xam ne yu bëri war nañ ko éviter, war nañ ko moytu. Mais bu ñu demee nag ba nit ñi, jeunesse bi di fooyee diine, surtout diine bi laa di koy fooyee, mooy waral fitna bu ne. Parce que Sénégal toll na foo xam ne gars yi dañuy pasar pasaree diine bi. Pasar pasaree diine nag, suñu borom nag, képp koo fonkul, da lay woon ay misaal yoo xam ne da nga koy fonk par force. Mooy waral ay rey nit, ay agression, ay affaire doy na waar, ay LGBT, ay affaire lu ne daal. Lépp luy ñaaw def si dëkk bi, looloo koy waral, ñàkk gëm diine. Parce que diine boo ko gëmee mooy gëm sa yaay ak sa papa, gëm Yàlla ak yonent bi. Waaw, looloo waral violence bu bari bi. Xam nga leen suñu kilifa yi nga xam ne mooy njiit yi, ñu nekk si kaw gouvernement bi, ñàkk respecté baadoola yi, ñàkk jox cër baadoola yi. Parce que Sénégal métti na métti boo xam ne métti bu mu métti rek, boo amul noo mel rek da ngay def ñaawteef. Ñàkk bi fi ne doy na waar, doy na waar trop. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Waaw, parce que nee nañ boo jaaxlee rek wala booy ñaan, ñaanal si borom. Suñu borom daal moo jara wéeru, moo jara ñaan. Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ci cas boobu nga xamante ne déparé naa ko, mais à chaque fois tey dañuy xool xale yi nga xamante ne ñoo am ay 15 ans, ay 20 ans, 18 ans, ñoom yooyu ñoom ñooy def yenn actes yi nga xamante ne daanuñu ko woon gis ci ñoom. Ñàkk yor jeunesse bi la wala comme ni nga ko waxee diine gi? Te nit ñi léegi boo leen nee indi jëfu diine sax, dañ la dul seetaan wala ñu lay bàyyi xel. Jikko sénégalais ñoo yàqu wala ndal la?
Mooy jikko sénégalais boo yàqu, boo déggee moo yàqu rek mooy sénégalais dafa gëmoon diine. Ba tey gëm nañ diine sax, mais dañuy caaxaanee diine. Waaw, suñu borom moom bu ñu demee ba dëkk ñuy jël ay góor di ko jaar ak ay jigéen, wala jël jigéen di ko jaar ak ay góor, loolay tooñ suñu borom, loolooy ñàkk fonk diine. Suñ demee, bu ñu demee ba suñuy njiit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a njiite si siraatal mustaqim, même bi leen fi tegee pour ñuy jiite, nekk ay président wala ay député wala ay ministre, di jàpp nit ñi, di leen fitnal, di leen faagagal ndax ay nasaraan. Kon loolu yëpp si ñàkk respecté Yàlla la. Mooy waral muy répété si ndaw yi, parce que Yàlla moom ay misaalam chaque fois bàyyil mag, bàyyil xale, mais si xale lay gën a feeñ. Mujjum jamono bu ñu nekk nii moo waral tey xoolal li am Nord Foire, mooy li ngay wax noonu. Bàyyi nga lu njaay, jalousie bi dox diggante ñoom ñaar. Man maag maa ab sa ñaataane.
Yàgg na.
Sama rakk la, maay magam, mais da ngay naan mooy mag, maay rak, maay mooy mag. Ndax lan? Bëggante, wax dëgg. Su defee lii, damay ne ko defoo lu yoon. Man su ma defee lu yoon, mu ne ma defoo lu yoon. Lan moo tax jeunesse bi du ñu mel noonu? Parce que booy luy seen cat, ñàkk gëm seen bopp. Ñàkk gëm seen bopp, sa ñàkk gëm sa bopp moo lay waral dugal si fitna yu ne. Ba ngay yor paaka naan yow da nga am fit, da ngay génn pour rey nit. Parce que boo nee damay rey rek, yaa ngi tëkku sa bopp. Si loolu la la Yàlla di poussé de, ba nga rey doomu jaambur, après nattu jàpp la. Mais tey boo gëmee sa bopp, nga yeew, même boo yorul dara sax, ne xaaral ma yeew jàpp julli, su ma amee lu ma ndékki ndékki, na ma dem saal si ma ab sa. Même su ma amul xaalis sax, ne ko ma ab sa tey man awma xaalis, xoolal noo may bàyyi may entraîné. Mais su may entraîné rek, stress boobu day deñ. Su ma ñëwee si ma ab sa rek, dèjà dindi na benn stress. Aw ma jàppale na ma. Mais booy meluñu noonu. Jeunesse bi léegi booy respecté wu ñu Yàlla, respecté seen yaay, respecté wu ñu kenn. Booy du ñu liggéey, du ñu jàng école, du ñu jàng alxuraan. Sama papa dafa ma doon wax: góor am na fooy toll, boo jàngiwul, liggéey woo, util métier. Mais da nga am loo def. Mais soo amee loo def rek, lu bari na la moytu. Mais ngay yeew di sport rek, am nga loo def. Mais lan moo waral booy du ñu def loolu? Mais booy ñu ngi tey, da ngay gis booy bi judd na, màgg na tuuti, yaayam bu ko waxee, papam du ko respecté. Tey mu ngi wër di ut ay lu mu mun a tuxee cigarette. Tuxee cigarette boobu mu ngi dem si lan? Ay neefara. Jógee si deew, bàyyi na loolu, sàngara. Bàyyi sàngara, mu ngi si drogue.
Et surtout loolu tamit seetlu nañ ko, jeunesse bi tamit dañ see concentré wu de trop jamono jii.
Mais looloo am parce que gars yi yaruñu nit ñi. Parce que kër yi yar bi dafa metti. Da nga gis papa ak yaay sax, bu waxee doomam lii sax, doomam jàdd ko. Wala rak buy wax ak mag sax, jaay mag ji lii ak lii. Fa la commencé base. Yaru base moo amatul léegi. Mais ñun bu njëkk, da ngay am base sa gaale. Dañ lay yar si siraatal mustaxim. Da ngay dem yeew jàngi alxuraan.
Su école tëjee, soo jàngee Alxuraan, boo wàccee nga foo si koñ bi, bu timis jotee wala julli, julli nga. Mais booy du ñu julli, du ñu dem église, du ñu dem jàkk, du ñu dem jumaa. Respecté wuñu kenn. Da ngay day ak booy si tali bi sax, ñu ne ñoo la mag. Nga wax ñu changé seen langage. Taxawaalu lan créé ay cant cant yoo xam ne kenn waxu leen ko. Surtout loolu. Indee ñu ne cant, indee ñu ne cant. Te ku tedd ki waxul loolu. Serigne Touba dafa liggéeyal sunu borom ba sunu borom fay ko loolu. Boo gisee borom daaru keroog lu mu doon wax, ne Baye Fall da ngay jaamu Yàlla, di julli, di liggéey. Mais booy la doon waxal. Mais jeunesse bi daal juguñu pour baax. Mais ñun bu ñu amee ay njiit yoo xam ne teguñu ko si yoon, ñun nañ tegu si yoon. Yàlla teg ñu si yoon. Mais njiit yoo xam ne jàppalewuñu pauvre yi, ñun jàppalewuñu suñu bopp, ñuy reyante suñu biir, kon ñun fu ñu jëm?
Peine de mort bi sénégalais di réclamer boobu ba léegi, ndax soo d'accord na ci ngir ñu teg ko?
Peine de mort munu fi am, parce que peine de mort day nekk loo xam ne bi dëkk bi di sas lañ koy sas. Lépp du peine de mort. Xamalal la nit ñi nañ changé seen jikko. Nit ñi ku si nekk xam nga lu baax ak lu bon. Xam nga jàmm fu mu nekk ak furul jàmm. Nit ki lu mu moom ñaanal ko, safaan ko, mu jéeg ko. Jalousie bi, sénégalais yi nañ bàyyi wax. Man Maab sa am na saal, mooy saal rek. Man dama war a siis si Maab sa. Mais Maab sa Yàlla da ko may loolu parce que da ko tarbi bi muy booy bugg entraînement. Man bu ma ñëwee si saal Maab sa, su ma ko fekkee foofu sax damay créer coow. Mais loolu mooy ñàkk respect. Mais Maab sa boobu dafa liggéeyal ba borom bi jox ko tey, nit wóolu ko jox ko saal bu ñëpp di fi ñëw. Mais gars yi nañuy nangu. Mais ñun xam lu. Sénégal bi ñu wax rek, boo gisee mu métti nii si jeunesse dañu war a ñu ko fonk suñu biir, parce que tey boo fonkee sa yaay, sa papa, Yàlla yow sa wërsëg lu bari la wala ñu ñàkk suturaal. Yooyu moom boo ko amee, fonk sa yaay ak papa, fonk diine bi, fonk say wasila, lu bëri ñu ko nag bu ñëw sa Yàlla mooy suturaal. Mooy léegi kenn xamul la booy léegi jalousie ci seen biir.
Mais seen parents yi ñoo koy faral di dégg, ndax parents yi ñoo koy exercice wala tey ñàkk a déglu éducation bi nga xamante ne tey moom la ñu war a jox seen problème bi fan la?
Problème bi lépp loo gis si kër gi la rek, parce que xale boo ko yaree saatal ko sa lu mu la yar rek, loolu lay wéyee, loolu lay màggee. Mais maam saa yi nii, man maa ngi nii booy ba léegi loolu liggéey si yaa ngi xam ko foofu commencé yeewu jàngat comme ñun bari na ko si cigarette si dara. Maam sa foo fekk si waaw su foo fekk si entraînement ñooy daje. Yeewu na fajar, ñëw na fii, ma yeewu fajar ñëw fekk ko fii, ngoon tamit waxi nopp. Mais lan moo tax booy nanguwul mel noonu? Mais booy dañuy roy loo xam ne du seen coobare, dañuy roy du foo roy du juróom biir. Nit da ngay gëm sa bopp nekk.
Mais comme le cas de Baye Gamou bi nga xamante ne tey génn nañ ci ñu bind ko, mais ki nga xamante ne mooy pompier bi nga xam ne ay borom doole lañ, xale bi États-Unis la jógee, tout ça, ñu ngi jot ñu defaral ko yeneen papier, génne ko ci États-Unis, yoon bañ a def liggéey. Ndax loolu yaa ngi koy jot si yoonu Sénégal?
Ay borom man borom doole amul doole. Ay États-Unis, États-Unis la jógee léegi, dafa war a rey. Ñaata booy lañ am léegi États-Unis ak ay grand frère ak ay rak? Mais ban doole la ñu am? Nguur bu dul dëgg, nguur boo xam ne day jeex. Parce que Sénégal am nañ problème boobu, pour rey nit rek ñu ne papa bravo la wala ministre la Mais loolu day jeex, day mujj fenn.
Ba pare ànd bi mujj fenn.
Xam ne Yàlla nee na moo sàkk doomu aadama, waxul kenn muy rey. Képp ku rey doomu aadama, bu dul fii fee da nga koy gis. Même États-Unis boobu muy wax, bu ko rawlee ko da koy gis. Sa bakkan moo fort. Doomu jàmbur nga jël paaka rey ko, faagaagal ko, kooku loolu kooku maara day taal. Dañ koy ñaawlu sax, dafa ñaaw. Doomu jàmbur nga jël ko xar sax, mala sax doo woon Yàlla sax da ko suturaal xar tabaski Alxuraan teg benn yoon. Mais nga
Jéem a wane maa fekkee wala maa gis.
Mais lan moo waral loolu? Moo tax ma ne nit ñi seytaane la ñuy jaamu ñenn ñi. Yow nit dina yor paaka di dox, mu lay leen ne kii ñaatee may def, ngeen koy vidéo wala di ko snap ba mu dem jam nit ki ba jamaat ko jamaat, ngeen taxaw, ngeen bàyyi ba nit kay dee, ngeen ñëw naan da ngeen Sénégal amul foofu ñëpp ñëpp kese de guéri. Sénégal xam la la xam après la wala su ma yóbbu médecin la am. Mais xam nga ne yow tey man wala ma am sama gars ñun parcelle ñun xam nañ ñu quoi. Booy xalaat boo sax yor paaka di kii nii dañ lay jàpp. Infraction nga jàpp ko, mais bindal ko.
Mais boo ko bindalee si kaaw bi sax loolu la ñëpp Sénégal sax ñëpp ñëpp la. Mais da koy bindal mu dem commissariat, yow doo commissariat, yow policier nga rek. Mais nit ki reyul nit, violé wul, deful benn, ngeen jàpp ko, brutalisé ko. Mooy li ñuy wax Sénégal, dañ lay jàpp, yóbbu la police, defeere la mel yow raykatu nit la. Te gars yi si dëkk bi jël xaalis dëkk bi yëpp, te xaalis taw bi yëpp sàcc ko. Yow xam nga lu mu demee, yéen journaliste da ngeen ragal rek, mais ñun ragaluñ dara, Yàlla lañ ragal, dañuy wax li am. Mais looloo gën a graaw ministre yeeg député yeeg. Gis nañ ko fi, fan la gis ko fi, passeport yi ñu sóor di ko joxe ay diplomate, fan la jóge si nguur bi, ay ñoom Bougazelli yor ay faux billets, jàpp ñu leen. Policier la moo tax demuñu wala gendarme bi dem jàpp ñooñu, yóbbu leen si yoon, brutaliser leen. Mais xam nga lañ koy def, ñëw di doole ki nga xam ne dafa bàyyi dëkkam dem immigré yi ñëw pour jàppale ay rakam, ñu ray ko, defeere ko, dagg ay rastam, ray ko. Nekkul ñëpp a xam jeel. Xanaa amoo am na ñoo xam ne di ngeen yóbbu kaso, rey nga leen, parce que xamuñu ko, dunduñu ko. Man maa sax keneen ak keneen bokk ñoo keneen ak keneen. Yàlla moo sàkk ay doomu aadama, ñun mbedd bi lañ nekk. Moo tax loolu def duñu mbedd parce que suñu xol tedd. Mais am na koo xam ne xamul loolu, nga yóbbul ko police, dugal ko si biir instant yi stress ñëw nga jëlee ko police, tàgg ay rasam, yóbbu ko 100 mètres wala 4 mètres, kooku rey nga ko. Crime fa la commencé, mais ngeen brutalisé ko ndax lan? Papier bi ànd ak doomam ba doom ji di témoigné na sama papa deful dara, waxul dara lu métti, day dem indi carte grise am, bañ woo policier bi. Ñu fekk na fi ngay monté ne la sawaay ngir Yàlla ba imam bi def intervention, mais policier boobu di nit kooku noonu, Yàlla nañu Yàlla àtte ak moom. Mais dafa doy ba Sénégal justice bi mooy li mu la yàgg war a ñun suñu justice amul justice.
Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Ñi ñàkk ñu ñëw di doole ñu rek ay sonn, mais ñi am du ñu mës a sonn. Kii di côté procureur ci kaw ba si greffier bi ba si juge bi, kon ñëpp ay problème, parce que justice, personne n'est au-dessus de la justice. Bu dee loi wu Yàlla rek, sariya la ñu wax rek, ñun ñëpp a yem, yoon bi rek a gën ñëpp. Kon gars yi seen justice boobu amul, parce que tey policier boobu jàppuñu ko, commissariat boobu noonu ñuy wax waxi naan dañ ko jël yóbbu ko feneen pour ko seen affaire bi. Même moom du moom sax, mais élément mu def, mais affaire bi intérieur la war a jógee. Ministre de l'intérieur ñaata yoon la fi wax lu ne, mais lan moo tax justice jàpp ko? Ñu ay terroriste lañ, sa bopp nga ay terroriste lañ, te kenn wax ko dara de. Yaa ngi, parce que looloo gën a grave, yow ngay jiit dëkk te sa bopp ay terroriste lañ, dañ ko bàyyi. Mais man su ma waxee dara ñu dañuy doon jël soo la jëlee baax sax, mais loolu daay si loolu dafa ñaaw. Sénégal ñu dugg si suuf la ngay dugg si suuf am sax loolu rek la nit kii kenn ko dàq liggéey, mais li muy liggéey bu doon mburu moo liggéey dañ ci jëm kanam. Day yow 5 o'clock nga papa waxoon julli ci jàpp mooy jox fii lay añee sax des fois engagé. Mais la ko tax nguur yi ñoom duñ def loolu. Pour yërmande dafa am booy dañuy ñëw fii ñu ne gars yi dañu am xaalis, dañuy entraîné dem, da ngay jëm dox dem fa. Mais lan moo tax ñun ñi ñuy jiite mel ñu noonu? Gars yi ñoom seen bopp rek ak seen doom, seen doom def na ñaaw teef rawale nañ ko comme ni nga wax rawul de. Keroog ma xiyaam damay leen suñu borom te balaa moo dem dafay gis. Mais tey bu doon maa ko def te Yàlla ñu si Yàlla musal, suñu papa yaral ñu ne noonu noonu la jëm sax ndam la ñuy am, parce que ñun ndaw ñoo doole ñu def loolu. Doomu ministre yi ñaar ñoo am jox rek koy def, ay doomu ñaar, ay doomu député yi yéen yi. Mais boo fekk papa nekk ouvrier wala bañkat wala maçon, yenn yi du ko def. Yàlla la ñu suturaal. Mais Sénégal léegi kenn soo waxee tuuti dina jàpp ne la jéem. Mais Sénégal ñi ngi jàpp rek, te ñi ñuy jàpp ñëpp dañuy kaasal waa dëkk bi, mais ñi di xeex pour waa dëkk bi ñàkk duñ leen jàpp. Mais fii dafa cher, loyer yi cher, yow xam nga loolu yokk lépp. Mais tax ñu léegi dañuy wax léegi lu ñu lu si des jeexaat. Sénégal bi wax nañ ma sonn, gars yi dégg nañ booy sax par guddi da ngay gis ñuy def ay simol guddi ndax la ñàkk. Da ngay gis booy boo xam ne dafa war a yeew joxe meeram, du am dara, mais bu ñëwul si maam sax di entraîné, stress boobu dañ du mel noonu.
Moom sax dinaa waxtaan ak moom ci loolu li nga xamante ni tey aussi dina baax ci doomu aadama, ndax xam sport, xam nu mu mën a dimbalee nit. Mais démb rek récemment choc bi nga xamante ni tamit amoon na ci tali bi nekk ci këri géej gi, loolu lu ñu war a bàyyi xel la tamit yow, parce que li muy rey tamit bëri na tamit. Démb rek moo ci
Mais démb si mujj ndeysaan sama benn papa, ah Makady Diagne, Yàlla ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Sama papa bu baax bu non man sax sama yaram dafa daw sax tey, parce que démb ñu ngi toog fee jógee si tudd aale bi ñoo di waxtaan. Waa pharmacie bi ñoo ñëw wan ma téléphone quoi, dama soo da nga xam paa bi. Ma xool man si saa si xàmmee ma paa bi, ñun ñëpp ay gars yi foofu ñëpp.
Dégg na sama papa am benn papa la oto fël si tali géej, mais tali boo xam ne yow, mais nit booy defar tali sax da nga koy waajal.
Corniche bi.
Te tali boobu boo koy defar da ngay jël ay précaution, parce que tali dafa ànd ak passerelle. Amul benn tali bu ñuy def te amul passerelle wala ay dos d'âne. Su tali boo xam ne benn voie la am, ñun waa 20 21 parcelles yi yëpp grand bi noonu la ñuy jaar pour dem géej. Booy sangi xar sax noonu ngay jaar pour dem géej. Gars yi dafa ñu si passerelle, dafa ñu si ay dos d'âne. Mooy waral mun foog ñu doom baadoolo yi. Mais bu doon ñoom ay Almadi la wala ay Fann Fann Résidence Palais, def nañ fa ay passerelle ba def fa ay tunnel. Mais comme que ñun ay pauvre lañ, ñoo nekk si banlieue bi, nee nañ tali bi du ñu defaral passerelle. Ba Yàlla def tey démb sama benn papa gaañu si oto bi, dafa fël si saa si la gaañu. Mais ñaata yoon am na sax benn paa bu dëkk suñu koñ, noonu la ko gaañoo woon, paralysé ba mujjee décédé. Mais boo xoolee Cambérène, booy dañoo fipp, booy bu ñu fippoo dañ leen defar passerelle, dina fa ay dos d'âne. Man damay lancer benn appel si booy parcelles yeeg booy grand yeeg grand yi, parce que ñu ñooy dem géej na booy yëpp mobilisé wu, ñu waajal benn bis dem foofu si tali bi jeexaat ak ñoom, ñu defaral ñu pont ak passerelle par force wala def si ay dos d'âne. Man maa koy jiite man, parce que dafa métti. Tali boo xam ne daw na fii ba ñu dawatee Ndar, boo ñëwee ba parcelle amul passerelle, amul dos d'âne. Booy parcelles yi dee nañ ko ba jeex. Chaque 2 jours nga dégg am na booy bu ñu rey wala bu jigéen wala paa. Mais gars yi ñoom jéem ñu jàppale si dara, parce que ñun ay vauriens la ñu jàppee, mais duñu ay vauriens, parce que yàggatul lépp jeex. Ñun bu ci jógee day jeex bu soobee Yàlla. Tali boobu xaw ma autorité yi, xaw ma mairie.
Ñoo koy defaree, ñun ñoo koy defaree.
Li ma am sax rek, ñun ñoo koy defari de. Barki Alxuraan al karim, ñun ñoo koy defar. Te ñun am na lu Yàlla may de, am nañ mbooloo boo xam ne duñ daw fenn. Ñun buñ taxawee nag jiite suñuy rak boobaa dina métti trop. Te am na loo xam ne nag mënuñu fay, parce que am na ay kilifa. Man maa ngi lancé, xaw ma autorité yi lañ, xaw ma mairie bi lañ, nañ jug si tali boobu, parce que tali boobu mu rey si ay doomu aadama bari na, bari na, dafa doy, dafa doy. Ñun nag ñu xoolootuñu ñuy rey suñuy rak wala suñuy yaay wala suñuy papa wala suñuy frère yoo xam ne am carrière si sport, ñuy rey rey yu ñaawee. Kon gars yi ñu jàppale, loo gis nag day jeex. Wasalaam.
Loo gis.